Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayyidil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala kulli alihi wa ashaabihi wa taabiina lahum bi ihsanin ila yawmi din. Xaaj Moustapha, ñu ngi nuyu suñu auditeurs yi ak auditrices yëpp. Di leen ziyaara, di leen balwaq, di nuyu ñëpp, macha Allah, di la jox nga nuyu ñu balaa ñoo ñëw suñu gan gi.
Oustaz, xam naa tam ñu nuyu la, nuyu mbokk auditeurs yi, waaye di leen ndokkeel bu baax na sa bés bi ñu génn, macha Allah, am nga ci ndam, Yàlla na Yàlla barkeel.
Incha Allah dinañ ci ñëw bu ñu dalalee suñu kilifa Bu ñu dalalee suñu kilifa gi ba pare, ñu xam ngeen ni suñu bis bañ daan amal fële ca Saalum.
daara, incha Allah.
Bis ba dafa ñëwati. Bis ba ki koy amal di Serigne Moustapha Sy bu Mbirkilaan. Tabaarakallah, moom mooy amal bis boobu. Defe naa moom tamit mi ngi ci ligne bi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Oustaz Mor Thiam. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Wuy jur wi Serigne Moustapha, ñu lay nuyu di la ziar.
Waaw.
Oustaz Mor Thiam la.
Oustaz Mor Thiam, bisimilah, bu baax bee suufi woon waaw.
Ok si, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax.
Thiam, Yàlla Yàlla nangu ziar bi mahdi fadli wa judi wa karami.
Amin, amin si, amin si.
Bi jaahi Sayyidil wujudi sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa xulafaa'i.
Amin ya rabbal alamin si.
Thiam, Thiam, na nga def?
Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax.
Yàlla Yàlla nangu ala wajhil hayaati wa sihhati wa salaamati.
Amin ya rabbal alamin.
Thiam, Thiam, Thiam.
Balaa dara di xew nag, dama lay jottali yóbbante.
Waaw.
Tundu Saalum yëpp.
Waaw.
Dañ ma woo ñu wax ni man nañ la ñaanal Yàlla sant la.
Waaw.
Ci taxawaay yi nga xamante ni bi yaa ngi ko am foofu.
Waaw.
Ci njaboot geeg tariqa beeg diine jeeg bokk geeg lépp.
Jërëjëf, jërëjëf Thiam.
Ñu lay ñaanal Yàlla, lépp loo man ren Yàlla na nga ko man Te Yàlla nangul la ko.
Amin, amin Thiam, amin Thiam. Amin Thiam, amin Thiam.
Wax nañu ne naa la wax ni la ñoom seede nañu sa nijaay ji Cheikh El Hadj Abdoul Aziz, di sa sëriñ, di sa lépp. Nee nañ bu dellu si waatoon sa toogaay doo ko changé.
Jërëjëf, jërëjëf Thiam.
Ñoo ma yóbbante woon loolu nag, ma ne woon balaa ñuy wax dara ci biiru gàmmu gi.
Waaw.
Dinaa la ko wax.
Jërëjëf.
Jazakumullahu naa xayran, barakallah si. Ñu bàyyi Ñu bàyyi la nga nuyu Sénégal parce que ñëpp ñëpp ñu ngi la bëgg.
Jazakumullahu. Waaw.
Ñu ngi lay nuyu.
Wax nga dëgg. Jërëjëf. Ñu ngi bëgg man fi def xaar xaaral.
Mi ngi ñëw, ñu lay dégg bu baax, réseau bi ñu ngi lay dégg bu baax a baax.
Ñu ngi nuyu bu baax, di ziyaara bu baax ñun tam. Yéen tam di leen ndokkeel ci taxawaay yi nga xam ne yéen a ngi koy taxaw ci diine ji.
Amin, amin.
Yàlla leen Yàlla gën a sàmm, gën leen aar, gën leen wattu.
Amin ya rabbal alamin.
Bi mahdi fadlihi wa juudihi wa karami.
Amin ya rabbal alamin si.
Alhamdulilah Thiam.
Waa, dañu bëggoon nga mosal ñu donte 2 minute la rek. Lenn la ñuy fàttali rek ci góor gu tedd gi nga taqooloon muy Cheikh El Hadj Abdoul Aziz.
Baax na, incha Allah. Aoudu billahi min ashaytan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Xayrul madaaixi ma fi sayyidi albashari yusaagu kaljawhari almanzumi waddurari liannahu xayru man abdaahu xaaliquna wa sirru jumlati mawjudin min alsuwari fastajlib alfikra fi awsaafihi taraban kayma tafuuza min al amdaa'i biddurari. Xasida boobu nag Alpha Hachim moo ko def. Góor gi soppoon ko lool.
Macha Allah, macha Allah.
Bëggoon ko lool.
Est-ce que
Chaque burdu mu way ko, mu ci laa jógee nag man tam di jéem di ko jéemoo. Wala jëm.
Moom Cheikh El Hadj Abdoul Aziz. Ban jikko Ban jikko ma ni maam Saad Abdoul Aziz.
Radiyallahu.
Ban jikko moo la gënoon a marqué ci moom?
Jikkoom daal mooy jikko yonent bi rek.
Alayhi salaatu wa salaam.
Jikko mooy jikko yonent bi.
Alayhi salaatu wa salaam.
Ndax moom buggul woon lu dul yonent bi. Sallallahu alayhi wa sallam.
Est-ce que.
Dem na ba ni man Abdoul Aziz, bala ngeen may jox médicament, ngeen taggal ma yonent bi.
Alayhi salaatu wa salaam.
Nee nag médicament yëpp mu ko ci gënal. Waaw.
Ah.
Nee na daal luñ koy jox. Ndax benn bis dafa génn ci zawiya bi ci Tiwaawan. Dugg ci néeg boobu ci daara ji, ci néeg bi Cheikh Hadj May daan jàngale, tëdd. Banku rek, ñu indi ndekki li, mu tëdd rek. Ñu indi ba añ bi ñëw. Ma ñëw ne ko: "Nijaay daal, Boobu ndekki yi ñëw na, añ bi ñëw na. Ma dégg ma fa benn xasida di ko riimal ndànk. Waaw. Mu yëkkati bopp bi. Ma yëkkatiwaat baat, yëkkatiwaat, mu ne ma kon nag karir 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 bayt. Ma commencé, ma woy ko. Ma waxaat ko, moom mu ànd koog man di ko way. La jóg ni ma kon nag nañ indi ndékki, nañ indi ndékki, nañ indi añ bi, tabaarakallah.
Xubbu
Mu ne inna madxa nabiyi xayru ilaajin.
Est-ce que
Aalijuni bihi fa fihi shifaa'i.
Macha Allah, tabaarakallah. Léegi ak dëkk bi ak sëriñ ak adduna bi ni mu ni mel ni dafa xajam fi mu nekk nii.
Wallahi moom laa doon wax barki démb yëpp, ma ne adduna bi fi mu nekk xajam na. Adduna bi jaxasoo na.
Est-ce que
Adduna bi yàqu na. Kon nag nit ñi, sëriñ si nañ jógaat defar ay ñaan. Nañ defar ay ñaan.
Est-ce que
Ndax Yàlla dimbali ñu. Fi mu nekk li yàq réew mi bari na lool, bari na.
Est-ce que
Te dëgg-dëgg nit ñaa ngi ne tekk nag. Te itam as-saakitu anil haqqi shaytaanun axras.
Axras, wallaay, wallaay si, wallaay si, wallaay si.
Ki noppi ci dëgg seytaan wulu la. Waaw, te léegi sëriñ si mag ñi bu jëkk dañ daan def addaawa ilallahi. Léegi nag sëriñ si mel ne man dañuy def daaya kaadiba.
Maar day taali.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Amiin yaa rabbal alamin.
Mag ñi dañu bëggante woon ngir Yàlla, soppante ngir Yàlla, di waxante dëgg ngir Yàlla. Léegi nag ñi waxatuñ dëgg.
Est-ce que
Nit ñi dëgg am na.
Dëgg am na de, waaw.
Ah, léegi nag mën ngaa wax dëgg di dëggoo. Alxuraan du dëgg?
An kay.
Kay pire.
Waaye ñi ñaa ngi koy jàng te waxuñu dëgg.
Allahu akbar.
Yàlla li yajzi Allahu sadiqina bi sidqihim.
Est-ce que
La Yàlla wax. Waaw, léegi nag li ci ëpp doy na waar.
Tabaarakallah si, tabaarakallah si. Ah, moom day ñaan leen rek te lu bis yu mel ni bis yooyu ngeen di organiser. Su jotee discours yi fàttali nit ñi.
Di fàttali nit ñi Yàlla. Nit moom, nit moom li ma nit nit lu tax nit Yàlla tudd ko nit. Ak nisiyaan. Te matul.
Dëgg la.
Kon ñu di ko fàttali baax na.
Dëgg la si, dëgg la si.
Léeg-léeg man leen Yàlla. Nit ñi dañuy waaw Yàlla, nit ñi dañuy waaraate, man leen sëriñ si waareetuñu.
Déedéet, déedéet.
Nit ñi dañuy fàttali. Wa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin.
Est-ce que si, est-ce que si, est-ce que si.
Wa zakkir in nafaati zikra.
Est-ce que si, est-ce que, est-ce que.
Benn waay wax ni zakkir fa inna zikra naaquusun taduqu fi aalami nisyan.
Est-ce que naaquusun taduqu fi aalami nisyaan.
Waaw, zakkir fa inna zikra naaquusun taduqu fi aalami nisyan.
Est-ce que, est-ce que, est-ce que, est-ce que. Ah, moom day ja kon nag alhamdulilah, ñu nekk ci te bañ koo bàyyi.
Yàlla dimbali.
Ñu ngi waajal suñu bis bi suba incha Allah.
Yàlla ko Yàlla mottali.
Waaw kay, naka lay demee foofu gàmmu gi ak waajtaay bi?
Gàmmu gi daal ci dana am réception ci ngoon gi. Ci guddi gi mooy gàmmu gi, sëñ Babacar Abdou Aziz moo koy taxawee.
Est-ce que, est-ce que.
Gàmmu gi Cheikh El Hadj Malick mu ko joxoon rakkam. Moo ko yebaloon fii ci Saloum Mbirkelane. 1917.
Est-ce que.
Mu nekk ci benn dëkk bu ñuy wax Faas, mu tudde ko Faas. Mu di fa gàmmu ba 1925 la door ñëw Mbirkelane di fi gàmmu. Ndax daf daan def li magam daan def Cheikh El Hadj Malick. Bi mu ko commencé gàmmu, moog Alaaji Rawaan. Su jëlee xaaju kaw bi, Alaaji Rawaan jël xaaj suuf bi. Noonu lañu ko daan def.
Est-ce que.
Moom it mu di ko def foofu ci Faas. Ba 1900 mu ñëw nag commencé di gàmmu. Gàmmu googu nag léegi mu ngi ci 102 ans.
102 ans.
102 ans.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Moo tax nag yéen ñii nekk foofu nag laa bëgg ngeen ñaan ngeen ñu jàppale. Ndax góor gi moom dafa nëbb boppam ba dem.
Incha Allah. Est-ce que, est-ce que, est-ce que.
Góor gi xam nga Cheikh El Hadj May dafa faboon doom jox ko. Doom ji magu sëñ Babacar lañ ko jëkk jox. Mu jàng ko ba ci sóotu Furqaan.
Est-ce que.
Mu ne sama mag doom bëgg nga jox ma Babacar.
Est-ce que.
Cheikh Hadj May ne ko danaa la ko jox waaye bu laal bopp bi.
Allahu akbar.
Te boobu alaaj moo ko jëkk gëmewul sëñ Babacar.
Est-ce que.
Mu jàngal ko ba tariloo ko Alquran.
Macha Allah.
Mu ne ma sëñ Babacar boobu, man maag Hadj Malick Maodo ak Pape Malick ñoo daan nekk, yow ay xale lañu boobu. Muy waxtaan ak ñun. Mu ne sama baay laaj mun xujeej dem jàngal na ma ci fiq kii Laxdari yu ba ci awal ak saani.
Est-ce que.
Mu ne ma jàngal na ma ci aju, jàngal na ma ajuro ba ci ixmiraar.
Macha Allah.
Mu ne mu dem tàggu Cheikh El Hadj Malick ne ko dama bëgg a eggal sama àlluwa. Mu ne ko man sama yoon nekkul ci yow, dama sa baay laaj mun xujeej.
Est-ce que.
Loolu nag muy dox ba nëgën yi.
Tabaarakallah, macha Allah.
Gannaaw bi mu génnee àdduna, doom yee ko, waaye ginnaaw bi soxna na fi sama yaay di magu Alaaji Abdoulaye ak Alaaji Abdoulaye ñoo mujj yoroon gàmmu gi di ko doxal ba ñu dem. Léegi nag ma nekk ñi fi nekk, ma nekk seen jaam.
Yal na yàgg, yal na yàgg.
Di doxal loolu.
Yal na yàgg.
Ñuy ñaan nag ci man gàmmu gi ngir Yàlla lañ koy def.
Est-ce que.
Bokkul ak gàmmu yoo xam ne da nga koy def pour dara ni guddi gi yëpp Yàlla lañ ci wax.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Du ci wax dara.
Est-ce que alhamdulilah.
Loolu nag bëgg naa nga eggaleel ma ko Mara Dieng ak directeur président, ñu dimbali ñu di ñëw di ko taxawee.
Incha Allahu taala, Mara mi ngi lay dégg, Mara mi ngi lay dégg te sa njaboot la.
Mara nag man damay xuloog moom sax.
Sa njaboot la de.
Côté bi papaam ni yaay la ci man.
Est-ce que
Di wëllëre Alaaji Abdou Aziz Dabakh.
Est-ce que.
Kon fii moo ko war a taxawee.
Incha Allah, xam naa.
Moo ko war a taxawee bu baax a baax a baax a baax.
xam naa ren Xam naa ne ren jàmp na, waaye bu déwénee incha Allah. Loolu moom man maa la koy poñeel bu soobee Yàlla. Maa ngi lay ñaan Yàlla dolli la wér ak kattan ba déwén ma poñeel la ko bu soobee Yàlla.
Yàlla ñu Yàlla may gudd fan.
Amiin yaa ilaahi.
Incha Allah.
Yàlla yokk fan yi te may wér yi.
Amin ya rabbal alamin, amin ya rabbal alamin.
Yàlla dafa bëgg koy ñaan.
Alhamdulillah.
Dañ ne nit ki boo koy ñaan, bu yàggee sax mu jéppi la.
Dëgg la wallaay ndeysaan.
Yàlla nag allahu yaxdabu in tarakta su'al, Yàlla bu ko bàyyi, bu ko bàyyi, bu ko ñaan mu du la ñaan, du la jox.
Dëgg la, dëgg la.
Te Yàlla moo ne yonent bi: wa ida sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu daawata daa ida daani.
Est-ce que tabaarakallah.
Bokkul ak ñi nga xam ne nag dañuy xaar ba jàq door di ñaan, Yàlla du la wuyu.
Déedéet, déedéet.
Wa min annaasi man ya'budu Allah ala harfin fa in asaabahu xayrun itma'anna bihi wa in asaabahu fitnatun inqalaba ala wajhihi xasira dunya wal axira. Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Amiin ya rabbal alamin si Demba.
Ci am jërëjëf. Kontaan.
Barakallah, ñi ngi bég bu baax si, ñi ngi bég bu baax si.
Jërëjëf, jërëjëf kay, jërëjëf.
Ñi ngi bég bu baax, ñi ngi bég bu baax di sàkku ñaan nag suñu
waaye malaa nekk naa ko booleeg bàyyi Abdou Aziz de.
Ma balaa loolu dina ci taxaw bu soobee Yàlla.
Baax na, naa ko booleeg Baye Abdou Aziz de.
Ndax Ndax lii démb ci ngoon la ma suñu kilifa yi woo ne ñu gàmmu Mbirkilaan nga bette na, mais na nga fexe ba ni ñu amee woon daaw Serigne Moustapha ñu amaat kàddoom, ndax kàddoom dañ koy barkeeloo ak ñaan yi muy ñaan, macha Allah, ku mel ni Alaaji Sëñ Gueye, Alaaji Daouda Diouf, Alaaji Babacar Fall, ñoom noonu lañ ko waxee, macha Allah.
Wax nga dëgg. Wax nga dëgg.
Su ko defee ñu barakallah.
Te rakkam yëpp nag Alaaji moo ko la ci woy.
Est-ce que moom Seydi Hadj Seydi Hadj Malick?
Waaw, Muhammadun yabna ammi Ahmad al alam xudi al wasiyata bi fii dunya al xakamu usika taqwa wa taqwa Allahi afdalu ma yarumuhu inda rabbi.
Allah.
Ay moom kañ wa tabarakallah fa tabarakallah.
Macha Allah. Ah kon de xanaa kon loolu la maam Mansour def ci Cheikh El Hadj Abdoul Aziz moom tamit.
Moom la ci de wallahi.
Barakallah.
Abdoul Aziz a'idni al qalba usika.
Est-ce que mu nga
Xool wax waxin la. Xool nuñ ko appelé.
Dëgg la. Xaw ma ko de. Loolu si xanaa jar na ñëw ba ca gàmm nga ñu déglu ko de, ndax ñu wax ñu ko. Si dem.
Yàlla na Yàlla fayal ma.
Amin si, amin si, amin si.
Yàlla na Yàlla jàppale.
Amin si, amin si.
Ndax yéen a ngi taxawu diine ji.
Amin si, amin si.
Di ci def li leen war.
Amin si, jërëjëf si.
Moom nag moom dëgg rek muy féete kaw.
Barakallahu fi, jërëjëf si.
Béete rek mooy dëgg, moom ku ci woote da ngay mujj bàyyi rek.
Barakallah si, jërëjëf si.
Ñi yàq dañuy mujj sonn rek.
Alhamdulilah.
Ñi bëgg a rax diine ji dañuy sonn rek.
Ndeysaan, jërëjëf si.
Yàlla na Yàlla boole dimbali.
Amin, amin si. Maa ngi am sama Serigne Maa ngi am sama benn xale boo xamante ni yaram bi dafa sutaante, mi ngi ci hôpital.
Te Yàlla yokk fan yi may wér yi bi jaay Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Maa ngi sàkku ci yow ci bëccëgu tey bi nga defal.
Yàlla ko Yàlla defal shifa.
Amin ya rabbal alamin.
Shifaan tamman.
Amin ya rabbal alamin.
La yughadiru saqaman wala alaman wala wajaan wala atharan ala wajhi hayati.
Amin, amin ya rabbal alamin si.
Wa sihhati wa salamati wa tuuli umri bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Amin ya rabbal alamin, amin si.
Caam, Caam.
Barakallah si, jërëjëf.
Jërëjëf Caam.
Waaleykum barakallah, jërëjëf.
Caam.
Ñu yendu jàmm ci am.
Jërëjëf si, jërëjëf si.
Jërëjëf ci am.
Ñu ngi bég Hadj Moustapha, di bég ci Serigne Moustapha si bu Mbirkilaan.
Macha Allah.
Xam nga ah.
Kàddu rafet na, am na solo.
Serigne bi dañuy wax ne ku la gën ku ko yar moo la gën.
Dëgg la, waaw.
Ku la gën ku ko yar moo la gën.
Wallaay dëgg la. Dëgg la de.
Loolu moom wolof yàgg na ko wax.
Wolof bu léebee dëgg la, wolof bu léebee.
Xam nga kii nii doon wax léegi nii. Moom la Cheikh El Hadj Abdoul Aziz waxoon ne ko su ma làqoon nag ma sang.
Loolu doy loola, xam nga ni doy loola.
Waaw, te jarbaatu El Hadj Abdoul la, parce que yaayam ak Cheikh El Hadj Abdoul Aziz radiyallahu taala anhuma ñoom ñoo bokk lépp.
Macha Allah.
El Hadj Abdoul Aziz yar ko, wóolu ko, jàngal ko, yar ko, doyloo ko. Dégg nga li mu wax nii léegi, parce que yar gi mu ko yar moo tax mu am lu mu xam ci moom. Ndax bi mu ne bi El Hadj Abdou jëlee defee uzla, làqatu ci benn ruq, nanguwul ko ko gis. Bi mu ñëwee fa mu jaar ak moom.
Waaw, da koo xam. Da koo xam, macha Allah.
Waaw, fa mu jaar ak moom. Donc loolu moo tax ñu mel nii am leen ci réew dafa baax.
Lool sax, waaw, ak dégg seen kàddu.
Ak dégg leen.
Dégg seen kàddu.
Mais jàngale na lu am solo. Nee na Cheikh El Hadj Abdoul Aziz, Seydi Hadj Malick, bi mu joxee Baye Mor Khoudia Serigne Babacar Sy, daf ko wax ne ko jàngal ko te bul laal bopp bi.
Loolu de moom.
Wax na ko léegi.
Waaw, wax na ko de, loolu de jar naa.
Waaw, c'est-à-dire nit ku nekk da ngay maanaam xam nga bopp bu ca dara nekkul kenn waru caa jubale dóor ay pes ak ay rëkk ak woŋ ak yooyu yëpp kenn, parce que luy faagaagal daf ca gaaw.
Ah, bopp moom mooy nit. Tubaarkàlla, laa ilaha illallah, xam nga pédagogie la.
Ok, parce que nit ki da ngay xam jagle.
Pédagogie la bopp.
Léegi nag xoolal li mu ko wax, jàngal ko te bul laal bopp bi.
D'accord.
Waaw, donc yu bëri la daal.
Waaw.
Yu bëri.
Kon nag Qur'an moom mën a sut a ñàkk.
Non, Mënul ñàkk.
bàcc léeg-léeg. Mais nag xoolee fi ngay bàccal nag.
Loolu mooy wax bi, loolu mooy wax bi, parce que dafa am ay paddu, ay paddu yoo xamante ne boo ca dóoree mën ngaa gaañ. Moo tax sant Yàlla, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Oustaz Moustapha, ma ñuy sant mboolem ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy ñoo ñëw wàlli sunu ci sunu bis ba.
Macha Allah, bëccëg bu am solo la.
Bëccëg bu am solo, bëccëg boobu nga xamante ni bii.
Dëgg Yàlla.
Dañ ci doon sargal alquran ak ñooñ alquran.
Macha Allah.
Comme ñooñ alquran ñooy gaayu Yàlla yi.
Wallaay dëgg la.
Moo tax waaw, ñoom lañ ci doon sargal.
Mat na ko.
Ñu ñëw rek ñu jàkkaarloo ñu béggan bég.
Macha Allah.
Xale yi jàng alquran, mag ñi ñaanal xale yi.
Jox la ay teraanga itam nag.
Kay, waaw.
Macha Allah, itam vraiment ñu lay ndokkeel, wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf.
Xam nga damaa bëgg lu baax.
Waaw.
Moo tax ba nga teralee sa rak jooju, sama xol dafa sedd, Yàlla xam na ko, Yàlla na Yàlla sàmm la. Sàmm itam sëñ daara. Si Touré moom itam, macha Allah, Yàlla na Yàlla barkeel xam-xamam.
Xam nga oustaz, bu ñuy def lu bon, Yàlla waxul ne jëkkante leen lu bon.
Déedéet.
Dafa ne fastabiqul xayraati.
Yu baax yi.
Bu nit ñi dee jëkkante di def lu bon, yow da ngay góorgóorlu nga def lu baax.
Dëgg la.
Parce que lu baax moo neex a wane.
Dëgg la.
Mais lu jekk moo neex a wane, mais lu ñaaw neexu la wane. Gisuloo fleur, rafet gi mu rafet moo tax dañ koy exposé fu nit ñi di yaakaar.
Waaw.
Waaw, rafet gi mu rafet rek.
Am na nag benn observation benn mbokk def ne itam yow da ngaa xeeb sa bopp parce que ñu ko defee dafa xat ak yow dayo bi nga am, loolu tam ëllëg nga bàyyi ci xel daal, am na ko ma ko wax.
Waaw, d'accord na.
Incha Allah.
D'accord naa ak moom. D'accord naa ak moom. Mais fi ma ko bëggoon defee yaraax la tudd.
Waaw, moo tax yaraax na, macha Allah, am na solo.
Waaw, xam nga foofu rek la ñu am. Même fi ñuy defee salaat tasbix bi. Gis nga bu ñu ko fa defee ni muy Waaw, fekk na du loolu, mais dafa am loo xamante ne bi mënoo koo génnee ci asloom.
Dafay day xaw xat, waaw. Macha Allah, loolu Kon nag xëy na mi ngi ko déglu, dana comprendre.
Loolu moo tax, waaw. Donc moo tax sant Yàlla, alhamdulilah, yal na Yàlla fay nit ñëpp ñëw. Am na ñu bëggoon ñëw te mënuñu woon ñëw. Yal na Yàlla.
Tey maa ñu ngi lay sant ci turu aajo wa jàmm ñoom tam, macha Allah, maa ngi ci ndokkeel seen tur laay waxe, incha Allah, ñoom tam vraiment tam seen taxawaay rafet na.
Ñoom maag ñoom benn lañu.
Waaw, dëgg la.
Maag ñoom benn lañu. Xam nga ana minhum ana udwun minhum.
Wallaay dëgg la.
Ndeysaan, ñi ci mënul ñëw sax te nekk fu sori, ku ci nekk yónnee na.
Ñii ñaan nañ.
Waaw, ñaan ñaan ñaan.
Macha Allah.
Moo tax dañuy sant Yàlla ci loolu rek, dañuy sant Yàlla ci loolu. Bi ci des mooy damay sàkku ci àdduna bi. Dama amoon benn auditeur, góor gu baax gu mag gu dëkkoon Jolof, di woy jur ci oustaz Alxaaji Malick Diop, borom daara alkitab wa sunna.
Ndeysaan.
Sëñ Mandate Diop. Sëñ Mandate Diop.
Ndeysaan.
Di sunu woy jur.
Léeg-léeg Haj Maay daf ma daan woo, jox ma ko, ñu bokkandoo waxtaan. Mu nuy ñaanal guddi, di ñu ñaanal bëccëg. Sunu borom dafa dogal barki démb mu wuy ji sunu borom.
Dellu ci boromam.
Waaw, ñu may sàkku ci ku kuy dégg ci àjjuma ji rek, mu defal ko benn fatiha.
Incha Allah.
Defal ko, ñaanal ko Yàlla, defal ko mbax, Yàlla yéeg ko ci àjjana yu gën a kawe. Ci sunu auditeurs yi bokkoon di ñu déglu fajar, di ñu encouragé.
Wallaay, wallaay, ndeysaan.
Di ñu déglu fajar, di ñu encouragé. Sëñ Mandate Diop Jolof.
Lii kóllëre dëgg la. Loolu moom kóllëre la.
Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah.
Alaaji Malick Diop moom nga xam moom mooy daara alkitaab wa sunna, maanaam dafa jural l'islam bi doom.
Ndeysaan, doom ju am njëriñ.
Waaw, dafa jural l'islam bi doom. Doom boo xamante ni bii li mu jàngal ci ay borom xam-xam kenn xamul nu mu toll.
Allahu akbar.
Haj Malick Diop alkitaab wa sunna.
Allahu akbar, allahu akbar.
Waaw, li mu def ci ay, li mu formé ci ay borom xam-xam kenn xamul nu ñu toll.
Kon oustaz, ñaan du doy, mais ñaan na boppam.
Waaw.
Góor ga moom xam ñaan du doy.
Waaw.
Waaye ñaan na boppam nag.
Donc jural na l'islam bi njaboot. Jural na l'islam bi njaboot parce que kooku mooy wax ni muy El Hadj Malick boobu, li mu formé ci ay borom xam-xam kenn xamul nu mu toll.
Macha Allah.
Daara ji mu yor fii ci Yëmbal, kenn xamul ñaata nit ñoo fa nekk di fa jàng. Te tabaarakallah, macha Allah. Suñu waajur boobu nag di sëñ Mandate Diop, moo fi jóge fan yi.
Yàlla borom jégal ko te yërëm ko.
Yàlla na ko Yàlla xare aljanna.
Ci barke
Amin ya rabbal alamin, macha Allah. Su ko defee mu ngi noonu. Ñu xam naa ni waa jaa ngi xool waxtu bi ndax li ci des bari na wala déet. Wante lu ci mën am rek, su ko defee li mu tollal ñu def ko.
Incha Allah.
Gis nga oustaz, adduna bi. Sànq dama dégg Ndoye Bane mu wax ni la xew ci Chine di coronavirus ba.
Waaw.
Mu ne loolu mën na wér balaa barki, balaa fan yu néew. Mais feebaru jikko nag, wax dëgg Yàlla dañ ko war a faj. Te ñun feebar nañ ci jikko.
Wallaay, wallaay.
Sunu réew.
Lu wér cëng la de. Li nga wax de moom Li nga wax moom, ku génn ci mbedd mi gis ko.
Feebar nañ ci jikko. Waaw, feebar nañ ci
Génn ci mbedd wala nga gisante nit ñi, gis nañu am nañ problème jikko.
Oustaz, réew moo xamante ni bi dañuy wax ne jàkk yi ñoo fi ëpp boutique yi, daayira yi ñoo ëpp nit ñi, sëriñ si kadalika, jullit ñi kadalika. Ba noppi bis bu nekk boo dégloo minute bi, boo dégloo minute ba ca topp, lu bon lu gën a bon li nga déglu woon sax ngay gën a dégg.
Waaw, dëgg la de, loolu de doy na waar, wax dëgg Yàlla.
Ñi ngi siifaate, ñi ngi rayaate, ñi ngi naxaate, ñi ngi dóoraate.
Waaw, dëgg la de.
Maanaam lu nekk ci lu bon lu nekk ñu koy ba pare am ñu nga xam ne dañoo jóg di promouvoir góor jigéen, di promouvoir mbon, di ko sponsoriser, di ko siiwal. Waaw, sëriñ bi, yu mel noonu ci réew mu mel nii, est-ce que jaaduwul kenn ku ci nekk toog ci sa ruq bopp?
Ah kay, mat na ko lool, mat na ko lool sax.
Xalaat.
Allah xam mat na ko lool. Moo sax nit ñi dañu am problème iman rek, loolu mooy suñu muskila, parce que gëm Yàlla dëgg-dëgg moom, ku gëm Yàlla xam ne kuy sóob, ku gëm Yàlla moom yu bari du ko ñeme.
Dëgg la de.
Waaw, ku gëm Yàlla tamit dëgg, yu bari da koy seexlu. Ñu ne dañuy sóob, ñu baal ma ci kàddu gi.
Dëgg la de, dëgg la. Non, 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 dëgg la, dëgg la. Maa ngi jàkkaarloog li ngay wax nii, parce que gëm Yàlla système freinage la ci nit.
Ilaha illallah.
Maanaam boo naree mbëkk fenn, gëm Yàlla gi mooy dox sa diggante doo ko mbëkk.
Oustaz, dama la jox exemple rek, jël la ñu mel ni saxaabatu rasul. Maanaam ñun li ñu am ci ay kaal ñu um ñu ko. Taarix dañuy wax ne 12 wala 10 wala 16, maximum 16 ñu mokkal alquran ñoo ci amoon. Saxaaba yi. Xool ni ñu baaxee woon. Ñun ñaata kaang lañ am ci réew mi? Man nga at man dañu am junni yi ñu mokkal alquran ci Sénégal, mën naa ko vérifier.
Sëriñ bi wax na ko léegi.
Jërëjëf, ji sa la xeyran seen nga. Mais bu ñu jëfee nga ne accam théorie sans pratique amul njëriñ.
War na noo faju ci de.
Waaw, mat na ko, mat na ko, mat na ko.
War na noo faju ci de.
Problème jikkoom am nañ ko ak problème gëm Yàlla.
Waaw, léegi man fi mu nekk nii, ana saa'il, ana saa'il. Léegi ni ñu amee problème mu ngëm, léegi lan mooy solution bi?
Jàngal suñu diine, jàngaat ko, njàng ma njàngam falaba maam jàng ko, xóotal njàng ma, parce que mag ñi ñu jël fii, mag ñi ñuy jël fii ay jullit lañ, lislaam rek lañ jàng, jàng du leneen. Pourquoi ñu baax te ñun baaxuñu? Liñ jàng ñu bari ñun jàng nañ ko, pourquoi ñu baax ñun te ñun baaxuñu?
Man de damaa
Léegi nag kenn ku ne jéem a tontu boppam.
Léegi yow soo doon proposé ne gannaaw jàng sa diine, soo doon proposé nag, lan ngay proposé nga xamante ni mooy awaliya bi?
Awala yi daal mooy fexe ba xam kan mooy yonent bi alayhi salaatu salaam, nga roy ko, nga roy ko. Loolu moom mooy première solution, mooy jéem a xam kan moo nekk yonent bi alayhi salaam, jéem ko copier. Bu ñu ko defante rek, ñun ñëpp ñu baax.
Nit ñi dañu am problème mu roy ak problème mu toppandoo.
Waaw, bokk nag.
Waaw, bokk nag. Xam nga yonent bi dañ koy roy. Mooy lépp lu mu daan ji def nga di ko jéem, doo ko man, mais ngay jéem di ko def. Bu yàggee rek nga baax. Lépp lu mu daan wax nga di ko jéem a wax, ba yàggee rek nga baax. Sa kàddu jub, sa jëf, sa jëflante jub. Te yooyu mooy àddina. Àddina moom wax la ak jëf. Bu jubee rek penc mi, penc baax, bu yooyu dëngee nag penc bi dëng, pexe amu ci.
En tout cas doy na waar trop, sëriñ. Doy na waar trop. Rey gi.
Waaw.
Toroxal gi. Maanaam boo seetu zone boo dem, secteur boo dem rek, dara baaxu fa.
Ah, dëgg la.
Secteur boo dem.
Dëgg la.
Bu dee ci sëy yi, bu dee ci jigéen ñi, bu dee ci góor ñi, bu dee ci borom kër yi.
Foo jël rek.
Waaw, moom.
Am na problème.
Am na problème. Ah, yàlla na nu Yàlla
Léegi looy proposer comme solution yow ci jafe-jafe yi nga souligné?
Ah, man de tasxiixu iman rek laa daan wax.
Waaw, lay dëgg la. Wëral ngëm gi.
Waaw.
Dëgg la de.
Seetaat, vérifier ngëm gi, est-ce que Wérut, wérut, waaw, vérifier ko.
wér na wala wérut? Dëgg la de, dëgg la de. Parce que ñu ban ñu jàpp Yàlla dañ ko woyofal de. Te Yàlla ak diis.
Da ngay gis ku nekk ci lu ko neex ba pare naan la Yàlla baax na.
Laa ilaaha illa Yàlla ba mu baaxee du tey, waaye daa am fulla.
Dama mas a dégg Serigne Cheikh Tidiane Sy mu ne Yàlla day ku la fi mu waxee xafarun rahim gu fa la waxee sa diwlu iqaab ji.
Mooy Quran jéem wax léegi rek, wallaay dëgg la. Laa ilaaha, ak mën na duma, ak am yërmande, ak duma bii duma.
Moom day comme yegsi nañu fi ñu war a.
Waaw.
Fi ñu war a yëkkatee jotaay bi.
Waaw, moom daal xam naa ni oustaz ndokkee la bu baax. Ndokkee la bu baax ci bis bi, wax dëgg Yàlla. Loolu daal mat nay bari nag.
Waaw.
Ndax itam dañu war a wane mbaax mbaax yi. Comme ñi nga wane mbon gi, nañu war a wan réew mi am na mbaax.
Surtout, surtout, surtout.
Ñu ngi def lu am solo.
Xam nga alquran. Jullit ñi li ñu am yëpp alquran a leen teral.
Waaw.
Xam nga sunu borom dafa wax ne anzalna ilaykum kitaaban fihi dhikrukum. Fihi zikrukum. Ma mës a dégg baatu Serigne Cheikh mu firee zikr bi. Mu firee ko ni mooy seen teraanga.
Ci lu wér, waaw.
Nee na mooy seen teraanga. Comme alquran mooy sunu teraanga. Moo nu teral, dañu war a fexe ba teral. Tabaarakallaahu.
Ooy na la zikrun lak wala xawmik.
Wali xawmik.
Ñun ci lañ bokk. Ñu jullit ñi.
Kon nag mu ngi noonu, alhamdulilah. Moo tax ñu ngi gërëm oustaz yëpp, sëñ daara yëpp ñu ngi leen di gërëm, di leen ziyaara, di leen ndokkeel. Li nga xamante ni bi moo wàcc ci kaw daara fan yi, wàcc ci kaw daara. Ñu massawu leen. Ndax lu mel noonu la. Mais aussi di massawu. Di massawu Pape Matar Gueye.
Bu Jamra.
Waaw, di ko massawu.
D'accord.
Xam nga dafa metti. Ngay yar. Ngay yar di bay, di bay, bay ba pare li nga weesu nga jàpp ni set na. Ndekete am na lu ca setul. Day yàq sa tono.
Dëgg la.
Day yàq sa tono.
Lu wér ca nga wax dëgg.
Wante ñu ngi koy massawu nag. Ñu ngi koy massawu. Di ko wax ni gënul nooxin.
Waaw.
Maa ngi koy wax ni ko gënoo nooxin.
Déedéet, jige wu ko sax ci wax.
Ok, gënoo nooxin. Inna bni min ahli, sunu borom wax ko ni ko laysa min ahlika.
Waaw, dëgg la de.
Kon continuer sa daawa, continuer sa woote. Maa la yóbbante message boobu, Hadj Makhtar. Continuer sa liggéey. Bu la dara ébranlé. Nooxin doomam ca biir këram la nekkoon. Te taxul woon mu tënku ca la mu tënku woon.
Déedéet, déedéet.
Waaye taxul nooxin te yolomal kiiwam.
Déedéet.
Loolu daal mooy sama wax ak yow. Gënoo nooxin. Nooxin amoon na ko mel noonu te terewu ko mu continuer.
Mu doxal.
Hatta ataahul yaqin.
Wallaay, wallaay Caam.
Loolu daal laa la bëggoon fàttali.
Waaw, xam naa yóbbante leen ab yóbbante àq la, xam nga. Am na ku ñu Ahmad Sarr.
Macha Allah.
Nee nag vraiment nag nga bàyyi Sarr nii. Sinon dañu délégation fekk na ci rajo bi, ma ne ko ah boo doo ko fekk man. Ñu ngi koy nuyu baax.
Est-ce que xam nga ñooñu ñu baax lañu? Ñu sant Sarr.
Waaw, surtout moom nag. Moom
Waaw, ñooñu ñu baax lañu. Man ki jur sama yaay Sarr la sant.
Ah, d'accord.
Ki jur sama yaay Sarr la sant.
D'accord. D'accord, macha Allah.
Aïssatou Aram Maale moo jur sama yaay. Wante ñu baax lañu. Te man ñi ma ci xam ñëpp xaw ma ci ku yées ñi sant Sarr, xaw ma ci ku yées.
Ñu am solo lañ wax dëgg Wallaay dëgg la.
Ñu baax lañu, ñu baax lañu. Surtout nag kenn ku ñuy wax Nguuda Sarr. Kooku sama lépp la. Maa ngi koy ñaanal Yàlla gudd fan ba ànd ak wér. Ndeysaan, Jamil Sarr, tabarkalla, ku baax la.
Comme moo tax nga leen di kale rek ndax seen bu baax.
Njuga Sarr ku baax la, wante
Kër gi comme amul ku sant Sarr baax na, kër gi yaakaar naa amu fi moom. Kër gi yaakaar naa Sarr amu fi.
Ñi ankay madame Sarr day solidarité ak Sarr yi.
D'accord, kon ma
Kon nag Aliou Mbow moo nekkoon ci xarala gi.
Waaw, xam naa ko.
Ñu ngi ziar ñëpp, di baalu ñëpp àq, baal nañ leen, Yàlla ñu Yàlla boole baal.
Incha Allah, incha Allah.